Damay tegg ki nga xam ne moom mooy Fanta. Damay ñëw ci kaawu Reug Reug ak jabaru Gambien bi mu takk. Mais nag audio yi ma yónnee ci yaayu Reug Reug, yónnee ma ko ci Reug Reug, yónnee ma ko jabar ji daal, nee na Reug Reug da ko doon liggéey. Maanaam kii mooy jabar ji, moom mooy Naasi, moom moo yoroon lépp Reug Reug, ñu gën koo xam ci Omar Kane. Omar Kane ñu gën koo xam ci Reug Reug, moo yoroon léppam. MMS yi mu doon def, moo doon signé lépp. Contrat bu mu bëri ji ak tubaab yi rek, Naasi mi moo def contrat yi, moo doon waxtaan ak ñoom, moo xam prix yi, léppam Naasi moo ko yoroon, moom mooy jabaram. Nee na Reug Reug ba muy dugg ci moom, kenn xamul lu ko dal, kenn xamul da koo takk, kenn xamul da koo liggéey, liggéey la ko def. Mais yaayam mooy wër naan Naasi dafa toppee Reug Reug xaalis. Nee na looloo ko metti, te moom mu daan jox yaayam xaalis di may Reug Reug. Man kay vocal yi ma yónnee moom, wax dëgg Yàlla, rus naa ko teg. Xaatim yeeg nit dañ koy suturaal, ñaan yeeg liggéey beeg yépp. Léegi dañuy déglu vocalu jabar ji, am na lu ma ko enregistré appel, ñu déglu ko, après ñu doog a ñëwaat ci cas bi.
Jooy naan man duma jigéen bu bon, xaw ma la nan nit yaa nekk di yàq. Ma ne leen ne yéen rek moo nekk di yàq. Ma ne sama mooy yaayi rek mu ngi jooy di wax ne man dama bëgg a yàq. Ma ne leen man bu ma bëggoon yàq rek, MMA bi man may communiquer, man may bind, su ma ko bëggoon yàq ay minute ma def ko. Mais dafa am loo xamante ne
Yow loo daan def sa Reug Reug?
Reug Reug man maa amee woon communica lii am MMA bi, maa daan bind ak ñëpp, man maa daan wax ak gaay, parce que ñoom moom déggul anglais, mënuloon wax, man maa ko daan defal loolu.
Mais yow ba nga sëyee Reug Reug léegi dafa yàgg.
Ba ma sëyee, dama sëyee Reug Reug léegi moom bi muy ñëw Dubai, mu amoon benn manager am bu mu fa indi. Manager boobu noonu man xaw ma rek, kooku ñëw sama kër, ma defal ko mu lekk, génnee ko. Léegi mu ne ma: "Yow man lu tax xamuma la bu yàgg?" Commencé affaire yi doxaan. Ma woo rek, ma ne ko: "Yow xanaa kii xamul ne yow man a yow ñu ngi génn?" Mu ne xamu ko parce que bëgguma mu xam ko, wax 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 yu bari. Léegi kooku ba rek di ma takka di ko nëbb suñu affaire. Après kooku mer.
Maanaam yéen ba ngeen daan génn, daan ngeen daje ay Dubaay ak yooyu?
Rek génn nañ at gisewuñ, mu ngi Amérique. Léegi après ñoom bu ma, parce que am na benn vocal bi ma la envoyé rek, a ngi wax yaayam ne ñooñu naa si mooma leen gënal, ñu ngi wër di ko yàq rek, ne ma ñii dañu lay yàq te xamuñ.
Mais yow nan nga xamee ne maanaam tey jii yow comme ça Reug Reug da lay liggéey, maanaam da lay yóbbu ci sëriñ ak yooyu?
Mais envoyé naa la xaatimi.
Mais xaati bi yow foo ko fekk sa lal?
Déedéet, xaatim yeneen daf ma ko jox ma sol ko, mu ne ma yii da nga koy sol parce que dama lay aar, ndaxte parce que dañ commencé 3 mois, man comme musuma dëkk ak moom, xamuma ko. Xam nga tey comme soo tukkee di nga nekk ak nit, ngeen nekk nga xam ko, mais diggante 3 mois boobu mënatuma tenir, mënuma comme loo xamante ne lu ma bëggul moo bari. Heure boobu maa ngi koy ñaan baat. Léegi moom heure boobu na la commencé di ñëw di indi garab, di ma wax ne dama lay aar, danga ko war a naan pour protéger, danga ko war a lekk pour protéger sa bopp.
Léegi dana la jox ngay lekk ak naan quoi. Yow tamit nga wóolu ko di naan di lekk.
Ma wóolu parce que yaakaaruma loolu si moom. Mu ne ma yow xamoo
sëriñ doo dem. Nga koy fekk si suusu lal.
Non, yeneen yi daf ma ko jox, mu ne ma takk ko sa baat, maa yow ko nuroo. Ma ne ko lu tax ma koy takk man léegi? Mu ne ma takk ko rek, ma takk ko yeneen yi, ma takk ko sama ndigg. Mais depuis boobu noonu après dafa am yoo xamante ne yu baree bare, jour bu ma ko tekkee, dama ko tekkee envoyé ko sama xarit. Sama xarit ne ma xaaral naa si yow, lan ngay demee kii di la jox ay garab, yow xamoo lii, kii di la ko def loo. Après nag lu passé du benn, du ñaar, du ñetti sëriñ, sëriñ yi yëpp ku nekk di wax benn moom. Léegi mu jël, am na yoo xamante ne moom daf koo nangu sama loxo, nangu ko yóbbu ko.
Ok, mais liggéey bi waxuñu la liggéeyu lan la, dalaa liggéey pour lan maanaam?
Liggéey pour noob la, ñu ne yeneen ni pour noob la, pour nga xamante ne lu mu la wax danga koy def. Bu la laajee léegi léegi dara, te loolu dégg la, léegi la daf may wane doo ma envoyé, doo ma wéeb li nangam laa bugg, dama koy def si saasi.
Yow yaa ngi Gambie ba tey wala da ngaa voyagé?
Man dama ñëw, dama dugal sama kayitu Angleterre, léegi dama ñëw fii pour ay mois, mais damay ñibbiwaat.
Mais jot leen am doom?
Non, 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 non.
Sëy bi ñaata at la durée, yàggul?
Sëy bi amut at sax, Adamo.
Mais yéen avant ngeen di sëy, yéen ñaar daan ngeen gisante ay Dubaay ak yooyu? Benn yoon ngeen mës a Dubaay?
Rek Bu mooy ñibbi laa ko laa nangu pour nekk ak moom. Te léegi ñu ngi si oto mu doon dem sax pour dem aéroport. Après léegi mu am at ñëwut fii nii, ñëwut. Léegi après nag muy commencé daw, mais dafa am yu bari yoo xamante ne après laa ko nekk di xam, mu am fen yu bari yoo xam ne daf ko daan def. Mais fu nekk nii sama papa moo ne comme que moom ñoom li ñu commencé, li ñu war wax, man génn naa leeral ko. Du ma waxaa dara bu ma dugg bañ sama papa mu ne ba rek génn fexe pour wax dara.
Lan la war wax? Mais ñoom lu mu war wax?
Loolu la ma wax.
Yow seen tàq yéen, maanaam yéen seen tàggali ko yéen ñaar, nan la demee? Lu ngeen jote?
Suñu tàggale ko ñun ñaar, man damaa toog, damaa sëy rek, presque dañoo sëy ada, parce que bëgguma nga enregistré. Dañoo si kaw Badalina, dañoo sëy.
Du mën a ñàkk.
Man ak moom, ma jékki-jékki suñu première fois ñu nekk ay 2 jours, sama bopp bi ma toog, sama bopp bi may xesen, munuma toog, munuma taxaw, ma mel ni ku dof, comprendre nga? Léegi ma dem si suñ pharmacie, ne leen xaw ma lan moom, ay garab di ma sang, sama bopp bi néewi tàng. Léegi après loolu mu loolu changé, loolu change. Léegi bu ñu seeyee, sama xol bi day naxari tout le temps si moom. Damay jékki-jékki pour ma gis ko, damay bëgg dee, bëgguma ko gis. Xaw ma lii lan la. Pour dëgg Yàlla rek, man maa bëgg a sëy bi tas, nekkul ko moom. Man maa bëgg, parce que bëgg si bëgguma si woon dara. Nekkul moom moo ne sëy bi na tas, sëy bi na tas, sëy bi na tas. Man maa bëggoon mu tas.
Yow kon yow sëy bi lu la ci dugaloon?
Ba pare ma nekk ak Adama, mënuma la wax. Uyu ma, man sama papa bi takka sëy bi, soo buggee ma jox la numéro. Man sama papa rek bu ñooy dem pour takki sama sëy, barke yonante bi, xaalis yi takk bi sax mutul. Léegi man li ma naxari mooy bi ma ñaanee baat comme fan yi soo gisee mu naxari ma, yaayam nee na xaalis la ko toppee. Man na rek génnee fu naa si waxee rek may ma 100 francs. Man sama carte la doon doxee, sama carte banque, barke Alxuraan ak waxtu bi, barke yonante bi, sama carte banque te rëccuwuma ko, parce que man maa ko doon dimbali. Bi muy dugal si Dubai, 1000 dirham la dugal si, 15 000 francs. Ma jàppale ko parce que bugguma kenn di ko ree. Mais tey sa yaay bu wëree te ñi muy toog seen biir, sa yaay su wëree waa bugut see bi parce que ale la ko fa dugal. Ban xaalis ñoom nañ génnee? Man mun naa génnee fi ma yaayam di ñaanale, fi ma mbokkaam yi ma leen di may, moom fi ma leen di terale, mais moom nag génnee fu ma terale. Waxi moo ñaaw. Tey am naa suma droit, am naa droit, am naa droit ñaan baat, am naa droit kii ma gis ko, munuma nekkati ak moom, munuñu nekk si benn. Mu fen ma lu bari. Bu muy sëy, bu muy nekk ak man rek, daf ma ne moom dafa vierge. Benn jour may wax ak benn nit, ma ne hey, yéen de, man amoon naa jëkkër we am doom. Mais leen ne ah, suma doom bi alhamdulilah, moom mu ngi boarding school Angleterre. Mais leen léegi xanaa man
Mais yow amoon nga jëkkër ba am doom boobu?
Man British Army waa.
Ok.
Sama doom mu ngi Angleterre. Sama doom ñëwoon na sax parce que dañ doon du suma ex jëkkër bi, moom armée la nekk. Daf ma ne yaa ngi nekk di dugal sa kayit Angleterre, doo dugalal sa jëkkër, bu ko defee moom mu am passeport, boo ñëwee fii mu am bénéfice, mu dimbale ko, parce que moom si lu muy yëngu. Sama ex jëkkër daf may call di waxtaan ak man, di woo rek di waxtaan ak moom.
Ah ok.
Pare ne ma dugalal
Léegi moom daf la waxoon dafa vierge.
Waaw, ndekete moom dafa sëyoon ba am doom. Benn jour bu may wax ak cousinam bi, cousinam bi ne ma ban kan moo vierge, ku sëy ba am doom? Ma ne ko déedéet, waxuma loolu de, ma ne rek laa wax. Moom mu ne musu, mu ne ma kooku sëyoon na ba am doom. Ma attaqué ko, laaj ko, mu waat si alxuraan ne ma amul. Mu après yaayam woo ma si ron ne ma rek dala ko bañ a wax parce que dalaa rus. Biñ may takk, xaritam boo xam ne ñoom ñooy ànd, kooku woo ma ne ma naa si maa ngi nii, dama dem si benn kër gel bi mu ne day dem si média yi parce que rek da koo ëmbal sama jouru sëy. Li ma muñ dafa bari, li ma muñ dafa bari.
Mais yow lu la merloo ba nga génn nii ci média yi?
Su weer bi dee.
Ndax xam nga affaire bi yàgg na te génnoo dara xewul, kenn waxul, nga bàyyi ba heure bi nga génn.
Xam nga lan moo ma métti heure bi?
Waaw.
Dama toog tey, am ku ma woo ne ma eh yow de, xaw ma rek dañ koo takkal benn xaw ma fan Tamba, waaye doo leen marché. Ma ne ko luy loo leen marché? Ma ne ko kooku noonu jigéen la, man awma loolu problème. Mu ne ma yaayam mu ngi wër caaro yépp ne yow mosoo bëgg rek, alal nga ko toppee, xaalis nga ko toppee. Xam nga lu tax ma kontaan?
Waroo leen war a duglu, da nga waroon a tey bala ngaa génn.
Waaw, xam nga déedéet, waaye xam nga lu tax ma kontaan? Moom benn mbokkam dafa dugg si life fi Sëñ Bada. Loolu la ñëpp di wax ne naa si daa see rek ngir xaalis. Ñëpp gëm ko parce que ñoom wax boobu lañ ma wax. Wax bu kooku wax, xaw ma dawur, wax bu mu wax si life Sëñ Bada bi, ku wax bu wax buñ ma wax ñoom ne ma lii la gaay nekk di wax, lii la gaay nekk di baax, xaw ma lan ak lan. Léegi ñoom wax bi kooku dafa dem wax ko Sëñ Bada ne man dama sëyee Omar Kane ngir xaalis. Man Omar Kane bi may liggéey si banque bi, woo ko nga laaj ko, sama patron wóoluwul kenn. Sama xaalis dina indi xaalis ay millions sama biir kër.
Man may fay client yi rek, xam na loolu. Suñu banque dem ba daanu PayPal, may dugal sama kayit yi, ma ne rek ne bëggatuma jël beneen liggéey parce que sama kayit yi bëggatuma liggéey Dubai. Mais ñoom seen mbokk ñu ne waa dama bàyyi sax, xaw ma daal lu ñu, parce que nit yaa ngi wax am na lan la ñu wax.
Avant mu lay takk, avant mu lay takk, jotee woon a laalanteeg yooyu?
Kan?
Yaa ngi moom.
Rek dama la ne takka bi daf ko def ba pare, après moom balaa ñoo takka mu ñëw sama kër. Moom daf ma ne moom dafa vierge, Adama.
Waaw, mais dama ne la avant mu lay takk, ndax daan ngeen seq rapport, waaw wala déet? Loolu kay laay laajte man.
Non, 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 parce que dafa ñëw rek ñu takk.
Ok, baax na. Man léegi man dinaa laaj ci kanam, wax li ma ci xam xalaat.
Waaw, baax na.
Baax na, yow doo mën a dugg.
Non, non, bëgguma, parce que wax naa li may wax ba pare, comme duñu comprendre, parce que man wax naa kii len moo ma métti nekkul man rek su ma ko doon yàq. MMA bi lépp mu ngi suma loxo, loolu lay def, te lépp lu ma teg moom xam na ne lépp lu ma teg man envoyé ma vocal yëpp, man li ma amee si ay affaire du xaaj.
Maanaam yow yëpp rek yeeg lii rek daan def ak yëpp, maanaam yaa ko daan gérer daal, yaa yore léppam.
Mais loolu yëpp Man maa yore yëpp. Xanaa déggoo vocal yi? Dama la ne yaayu rek man dépense man maa ko yor, te rëccuwuma ko parce que man maa ko bëgg a def, parce que doo nekk ak nit. Man li ma fogoon, dama fogoon ndax góor la, parce que góor dëgg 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 dëgg, boo àndee jigéen mu xam ne yow lii nekkul foofu mu koy def, yow waxal lii dëgg, sa yaay na wax lii dëgg, sa yaay day am soxla wax ko ko. Yaa ngi dégg? Tey mënu leen génn fenn naase ñun ñoo ko defal lii ak lii. Bu kooku noppee waxul ay at mu noppi toppatoo boppam, waxul lépp am na, mais lan mooy ngeen jóg di wax wax bu ñaaw? Te man naa si, mais Yàlla moo ma dimbale, man ma amutoon preuve lan lay def. Yàlla ëllëg da ngeen di toog lan la ñuy wax.
Waaw.
Rek nag génnee rek fu ma ne naasi maa la defaral lii.
Waaw, mais yow audio yi ma yónnee damaa dégluwul yëpp, mais audio yi maanaam lu muy wax moom Reug Reug, lu mu ciy wax?
Li muy wax mooy bu ma ko ñaanee baat moom du ma jox leetar, ak li muy wax moom man aw ma sa fay, yónnee ma xaalis, defaral ma lii ak lii ak lii. Yaayam di ma wax ne sar sama doom bi nga fayal mu bolam bi xaw ma lan ak lan ak lan, mu ameel ma xaalis. Papaam riir ci vocal yi ne ma naasi wax naa rek mu fay la sa xaalis, nee na di la ko fay. Léegi kooku noonu yow koo amee xaalis mu ameel la seen kër di la toppatoo, musul génn problème am na bés. Léegi lan mooy ngeen di génn di wax da koy yàqal Gambien? Parce que dañuy indi benn problème diggante Gambie ak Sénégal. Ñun benn leen fo su amee dañuy fo, ñun ñooy seyante suñ biir. Man bu may seyee rek ñaata nit ñoo ma ne bul dugg Sénégalais, mais wanut ma woon jikko boobu. Nekkul ne nit koo xamante ne la dafa bona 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 bon, déedéet. Tey duma taxaw ma ne rek dafa bona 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 bon, duma ko wax. Mais lenn mooy affaire bi, sëy du gàllaaj, sëy du yàqa dara nit. Problème su amee man am naa droit, say yaay wala ki ngay àndal amuñu benn droit pour nekk di yàqa nit yi, parce que man sa Gambie fii xam
Mais yow baa doo fi jaaree dof. Mbër yi boo leen defee yu mel nii, mbër yi dañoo bëri gàllaaj de.
Dama la ne dara duma dal parce que dama bàyyuma sama bopp. Après li ma doon jël di ko dépensé, maa ngi ko dépensé sama yaram. Dama ñëw Gambie laa la wax, 3 mois maa ngi fi defar sama bopp, naa man damaa dof. Te soo gisee ma gën ko génnee, man xam naa sama xol, dama bëgg am ñu xam ne lii la doon def ak liggéey ëllëg bi. Sama famille ñëpp ñu ngi taw, sama papa ne ma bugguma nga waat léegi ñu xool lii mooy indi problème, parce que tey ñeena Sénégalais gëm nañ, ñeena Sénégalais loolu man awma si problème. Man li ma nar a wax, wax naa ko. Sa yaay na bàyyi di wax kii da koo lekkal, man awma lu may lekkal rek. Au contraire, man may def lu may def.
Jeex na léegi.
Man maa am sama liggéey.
Waaw, jeex.
Léegi rek liggéeyul.
Léegi
Rek ñëw na Dubai, lan la moo liggéey? MMA bi xam nga naka leen leen di fayee? Suñ la waree jox tey 26 000, naka toi 26 000 dollars, sa promoteur bi day am moom 16 %. Yow entraînement bi ngay dem mu lay entraîner, kooku mu ngi am 10 %. Yow kenn du la jox 100 francs. Yow li ngay dundee Dubai, li ngay dikkee yëpp, yow yaa ko defar sa bopp. Duñu la jox 100 francs.
MMA mooy lan? Mooy Contrat lamb yi.
Mooy contrat lamb yi def Europe. Duñ la jox 100 francs. Guddi bi nga xamante ne xeex nga, yow waxuloo sax ak direct MMA, dangay wax Adamo, mooy wax ak MMA. Adamo jël naa si pour naa si xeexal ko, MMA bi fay Adamo, Adamo fay ma. Léegi Omar Kane man lan la mun a am foofu noonu? Dañu waxante dëgg. Yow man naa si su ma noppee ne teg waxuma dara, sa yaay wala leneen, tey mënoon naa dépassé lu bari, mais bàyyi leen. Babacar sama xarit la. Man Babacar laa njëkk a xam ne Omar Kane, Babacar daf ma daan tegal projet bu ma ba nekkee Omar Kane bëggul sama jege benn Sénégal, lu ma wax dama koy gëm, parce que loolu mooy relation, man loolu laa xam. Mais tey du demee si kanam yow sa mbokk yi dinaan alal la ko toppee. Yow ban alal moo soo gisee ma envoyé ñoom liñ ma ameel, papaam ne dina la fay, yaayam li ma leen defal, ñoom nañu génnee fu ma rek waxee naa si dépense mu ngi, fu ma rek waxee naa si maa ngi lay yónnee sa dund, fu ma rek waxee ne naa si Maa la defal amul.
Tey baax na. Léegi man yow xoolal, bu live bi commencé naa la yónnee lépp, dégg nga?
Waa, baax na.
Baax na si kanam.
Léegi nag gars yi dañ naan Adamo amul sutura, mais xanaa tey moom dina am sutura.